Dem naa fekk ko mu toog, parce que lii xew ni moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee. Li tax defu ko nag, loolu c'est une autre question. Dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey, parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii. Yow yaay président, saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko, ñëpp jóg ne Sonko la. Kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi ba egsi fii, war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët. Ñiy jouer pour ne diw mooy ku baax, mooy ku yaru, mooy ku tey, kële mooy borom fitna bi. Ñun fitna moo ñu andi fii, su dee loolu mooy fitna. Damay laayante biir nag, ndax lii dama ko wax biir néeg, waxaat ko, waxaat ko, amul avancement. Ma dajale bureau politique bi, ñi ngi fii toog, wax leen li ma leen di wax, amul avancement. Moo tax ma wax ko fii tey. Ñun ñëpp nañu delloo suñu xel pendant qu'il est temps. Ñun ñëpp nañu dellu si ci li nga xam ne mooy essence suñu combat. Man ñi fi nekk ñëpp dama leen xoole sama bopp. Te bu ma newoon fi ma war a ne, am na loo xam ne ci réew mi du fi am, du fi am. Faut qu'on se dise les choses, parce que mënuñu nekk opposition pendant des années, lépp ñu yenn ko suñu ndodd. Tey ñu jël nguur, mu mel ni bi ñuy nekk opposition sax moo tane woon. Du yoon, du dëgg. Foofu laa toll nag, foofu laa yem nag, parce que du lépp la ñuy wax. Junju doy na boroom xel. Waxuma ko pour xarab Masamba wala pour xarab Mademba. Président Diomaye sama xarit la, sama rakk la. Fi mu toog yéene naa ko, billaahi Yàlla xam na ni yéene naa ko, Yàlla xam na ko. Te lor ñëw ma chaise am. Fii ci biir réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo dogu waat sax ni Ousmane Sonko ne sera jamais président de la République. Fii ci biir réew mi am na. Ma wax leen ni man loolu terew maa nelaw, wallaahi terew maa nelaw, parce que bu ñuy door politique laa yàgg a wax sama émission bi may juddu, Yàlla bindul sama jëb yi président de la République. Waaye nañu rafetal mbir yi rek. Ñun Yàlla faluñu, peuple sénégalais faluñu pour ñuy seet lu neex société civile ak lu neex opposition. Faluñu ñu pour ñu juboole une poignée de personnes yoo xam ne lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq, ba pare ñëwaat toog am sañ-sañu tey gën a am dangar. Le Sénégal n'a pas de crise, n'a pas de problème. Sénégalais yaa ngi 18 millions de Sénégalais, ñiy yor seen làmmiñ di mbépp mbépp yépp matuñu 10 000, matuñu sax 1000. Le Sénégal n'a pas de problème. Démb 20 heures boo rombee fa ñu doon defee entendre ni doo fa gis ñetti nit, amuloon sax nit. Sénégal amul benn problème. Problème mu autorité la am, problème mu autorité la am. Et il faut qu'on prenne nos responsabilités par rapport à cette situation-là. Wa imma nan nu bàyyi ñu doxal, nañ ma bàyyi ma gouverner, nañ ma bàyyi ma gouverner ba xam ndax mbir bi dina demee nii. Loolu rek moo fi am. Kenn gënumaa yaru nag, kenn gënumaa tey, waaye injustice musuma koo nangu. Kon kenn ku ne ci nu na xoolaat boppam. 50 ans au pouvoir, bu dee nii la ñuy doxalee, duñu def sax 2 semaines ci pouvoir. Lii duñu téye ci pouvoir bi. Teyit nañu dellu si ci parti bi, parce que parti bi dafa war a yéeg. Su ma nee parti bi, man maa jiite parti bi. Parti bi dafa war, parti bi waruñu koo exclure ci dara ci ni ñuy doxalee réew mi.
Dañu war a am ay espace yoo xam ne premier ministre bi day ñëw toog, président de la République ñëw toog, lenn ci kàngam parti bi toog, nañ ko daan defee bi ñu nekkee opposition, ñu waxtaan ci orientation yi, waxtaan ci yenn décision yi. Parce que ñii di def yépp, seen première manœuvre, wax naa leen loolu la: yow yaay président de la République, yaa am tel pouvoir constitutionnel, couper la carrément soo moytul ak ton parti politique. Nañu dellu si nun dafa am nu ñu daan doxalee. Maa jiite parti bi, ñoom xam nañu dama daan woo ñëpp, léeg-léeg sax de manière informelle sama kër, ñu toog añandoo, waxtaan, jël les décisions. Nañu dellu si ci loolu. Dara warul ump parti bi, du ñëpp ci parti bi nag, mais lii kàngamu parti bi war nañu xam lan mooy politique diplomatique gu réew mi, lan mooy suñuy préoccupation sécuritaire, lan mooy lan, war nañ koo xam. Parce que sinon on fera ce que les autres faisaient et ça produira les mêmes résultats exactement. Ba tax dégg naa sax ci ñu bari ñu naan ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ni Sonko mooy seen problème, dégg naa ñu naan démission. Am na ñu doon manœuvrer ne comme dafa xaw a bëri principe, am na buñ ko poussé rek dina démissionner. Fenn laa demut. Du ma bouger centimètre, parce que dama ko wax léegi, dama am responsabilité ci li ñu yor. Dama désigner candidat, génn ànd ak moom campagne. La jiitu yëpp sax bàyyi naa ko, ñu weesu loolu, ñu soxlawaat assemblée, ma takkaat sama ndigg, def liste, jiital ko, ne Pastef laay demee, parce que ñu doon gëmloo ni ñoom ñoo tax ñu gañe, di dem di def ay manœuvre. Laa bëggoon woon ni yéen du ngeen lu toll ni tarfata ay ci li ñu Yàlla jox. Ma jël sama responsabilité, Yàlla may ñu lii mu ñu may. Kan moo ma ëppale ci lii ñu yor nii fii ba ñu xalaat ni man dinaa dem? Fenn laa demul. Waaw, ki nga xam ne nag moom la Yàlla jox pouvoir constitutionnel, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bis bu toogee ba jàpp ni matatuma ko premier ministre, mu woo ma ne ma matatuma premier ministre, ma dellu Assemblée nationale defaru, ñu continuer suñu liggéey. Waaye fenn laa demul, kenn ëppalewu ma. Je suis théoriquement le chef de la majorité parlementaire, je suis le chef du gouvernement. Kenn ëppalewu ma ci li ñuy def ci réew mi. Fenn laa demul. Ma bëgg nag wax ni li may wax nii, dama jàpp ni dama leen waxoon ni Pastef moo war a doon opposition Pastef ci waxante dëgg. Dinañ ko def ci suuf, bu sottiwul dinañ ko def cercle restreint, bu sottiwul dinañ ko wax ba militant yëpp dégg ko, parce que militant yi ñoo moom mbir mi, parti bi moo moom mbir mi. Ñi doon génn di jël lacrymogène yi, ñi dóor ay bal, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñooñ ñoo moom mbir mi. On leur doit ça. Tey ñun ñëpp am nañu ay collaborateurs, lu baax la. Lenn ci collaborateurs yi xamuñu leen woon sax, waaye ñooñu waruñoo ëppale parti bi ci mbir mi, waruñu ko ëppale. Ma bëgg nag, pour bañ a guddal, réitérer li ma wax, di ko wax askanu Sénégal yépp. Ala kulli xaal, li ñu waxanteeg Sénégal yi nañ ko def, mais may dellu di wax ni xam naa ni askan.